Le meilleur en tartine et en cuisine.
Ah, Ndumbe Njaay, sa suukaru koor kango.
Ah, li moom du ma ne ko guléet. Seen sang li ngay def ci koñ bi rek dafa doy.
Dëgg la.
Looloo ma neex ci yow. Junjung rek na gër bi day waaj.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Waay ni Réfane li nga def jar na seetaan.
Jar na seetaan moom.
Maa la wax lii. Lii dafa
Ndeysaan, kontaan naa,
Ah lool.
neex waay.
kontaan naa.
Teraanga nga xam te yàgg nga ñoo defal teraanga billaay bu dee boo nu ko yàggee jox suñu loxo daga kon du dese dara.
Lii du dara, lii du dara.
Bilaay wallaay.
Nee na lii lu ndaw la. Jottali ma jokkeer piment.
Ah.
Xaritu jeeg jàngoog.
Déggal lii. Waaye yéen moo ne nee na pareegul de.
Sa suukaru koor.
Yéen de kii nee na bàyyeegul.
Nga xam ne ab seet bu bees nga nag dee ko utiliser. Boo bañ a am wujju nag laa wax de.
Waaw, looloo am nag. Loolu dëgg la, maa seede loolu.
Yow na sa xel dal. Laay jox nga ma lu ma bëgg.
Nga ni
Ah saaga yàkkamtee xeex la. Man rek buuru waañ.
waaw.
Dootoo ko defati.
Dëggal li.
Billaay
Yow na sa xol sedd.
Cey.
Dinaa ko safal bam saf sap. Yow yaay doomu baytir seen.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
billaay wallaay.
Sa baay borom reefaan.
Waaw, loolu am na.
Reefaan ku mësaan ne bëy balaa ngaa yegg ca tir ba mu may na la tool.
Eh way Samba, loolu am.
Yow Ndakaaroo la xamul.
Wallaay dëgg la.
Waaye yow reefaan gee nga dëkk.
Ndeysaan.
Ak nga faa riis.
Waaw, looloo am.
Dëgg la. Waay
Riis judduwaale la.
Billaay wallaay. Te nag li ma gën a neex ci moom moo jógewul Réfane rek fàtte Réfane.
Laay.
mukk.
Maa la wax lii.
Eh, jox ma ñaari sokolier.
Daa ñëw fii xam ne moom waa Réfane la rek mu xam boppam bëgg Réfane.
Jox ma ñaari sokolier.
Seen sang yàgg nga def lu baax de.
La ilaha illa amul solo.
Yow ku jógee Réfane fekk la fi xam nitu Réfane nga fi fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ma lii laa bëgg ci nit.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Maa ci doo lett lii.
Eh waay, lii de saf na ca sàppam safu ca.
Sàpp kay.
Saf na cam sa pom safu ja.
Saf na ca sàppam safu ca.
Saf na ca sa pom safu ja.
Saf na ca sàppam safu ca.
Saf na ca sàpp.
Fii toj na.
Mooy yow li neex na di.
Lii neex na.
Lool léegi. Ngeen baal ma ma sàcc wax leen.
Waaw.
Xam ngeen ne campagne yaa ngi jub si. Monsieur le maire génne na 35 million teg ci taabal ji.
Fanweeri.
Fanweeri.
Million ak juróom.
Waaye loolu neex na di.
Fanweeri lu mu wax. Waaye yow lii fu ñu koy waxee ci yow.
Yamu ca de. Mu ngi ko jël teg ko ci loxoy Ngoone Jóob Kooba Baraajo. Ngoone Jóob nag moom ci boppam nee na jeeg ji nekk ci koñ bi kenn du ci mos 15 moo ko moom.
La.
Ñoo cay lekk ak jàmm. Mu rees ak jàmm.
Waaw waaw.
Ah
Te bu jigéen di jaay di dir yanke laa. Di nongo nongo suñu kaw dina xam ne jeeg la ñun jeeg la ñu.
waay,
Bu nu jàkkaarloo dina saf sap dina nu jox suñu xaalis.
Ngoone Jóob de bàkk na njaag te njaag ñëwul.
Ilaha illallah.
Suñu xaalis ñun ñi mu ne duñ ci jot. Ñoo ciy jot ak jàmm ak salaam.
très bien. Fu la laan xamee fayda nag.
Na sa xool seet dugg yi ba ñu dem ma jàkkaarloo te démb kat gis nañ ko waxuñu dara.
Nga xam ne tool ya bayti seen doon maye. Xam naa moom bu ko ca mayoon yomb la ciy bay.
Waaw.
Waaye bii de du ko fa baye.
Waaye noppi.
Jërëjëf.
Yow eh nañ dem.
Yow nan dem.
Mu def noppam bi ne daalu càmmoñ ba ñu yegg.
Bu ma ci feeñ nag. Wow. Daal di càmmoñ kay. Billaay Ndumbe Njaay kii ak a pànk lee ko teree am jëkkër ba léegi de. Pànk rek. Laa ilaaha illallaah.
Wax nga ba pare.
Lala looy wuti police?
Maa ngi dem police. Sama carte d'identité laa jëli.
Waaye yow nga toog ba pare am doom te amagoo 40. Ah, yow fa ne woon? Ñàkk nga fayda de.
Du ma fa yàgg.
Père Jox.
Yow da ngay fo.
Yegg si naa de.
Yow da ngay caaxaan. Yow liggéey taxu laa jóg. Yéen lii mooy lan, da leen respecté heure.
Waaw, yoon bi xat rek, Père Jox.
Ah, bu lan ma nga teel a jóg, di leen teel a jóg. Yéen naqare ngeen utal liggéey de. Koo ci jox rendez-vous midi mu ñëw 17 heures. Ah, ngëj may ma tuuti.
Ay ca naka dal.
Eh, demal.
Ah.
Demal na nga jowal la police ak pompier nag li ngay nëx. Booy xam nga dama laa soxla man. Dama laa soxla leneen. Dama laa soxla ngir nga doon sama garde corps dama sécuriser. Ndax fi nekk ni tama maa ko ëpp buum.
La.
Boo ci jàppul du baax de.
Père, garde corps lan? Yow loolu dafa ma fi indi, dafa ma formation, ma dem sama yoon, nga may wax ay formation yooyu.
Eh, liggéey bi daa ànd ak format, daa ànd ak sécuriser. Da ngay sécuriser wu. Ah, loo bëgg ma dem jox la alalu jàmbur te jàngoo sécurité njëkke ko ci man nag.
Waaye yow lan nga def ba Patisen jox la ban lan nga def ci sécurité Patisen jox la lii?
Kooku sama diggante ak Amayis la. Loolu du yëfu xale, yëfu mag la.
Ah, baax na.
Dégg nga li ma la wax? Sécuriser ma rek. Signature bi maa ko yor, moo doon du ma la signer.
Ah, ok, waa léegi da nga may fay.
Ci sécurité.
Waaw, da ngay fay kay.
Waa baax na, amul problème.
Boo respecté affaire dama la def ni ma la defoon depuis passé de.
Man nag booy yow man daa am lu ma jaaxal ci yow quoi.
Yow lu tax nga bëgg pëtam sa baay nii rek?
Du loolu père, contrat dañ koy respecté rek. Yow xam nga man dama bari doole. Boo deful dama lay bii yow du ma la dóor de. Fayul dama lay xar.
May def lan comme koy xoolee banaana.
Tànk bii laay def nii, bii ma def ko ni ma xar la nga nii nga jeex tax.
Aya naa la fay.
Ngoné, sama tànk tey yii de tànk jam la. Ma ñëwoon rek pour jégalu ndax sama doom ji di Madior dafa tooñ sa doom. Ma ñëwoon rek pour nga jégal ma.
Tooñ jéggalu aayul, tooñ ba pare ñàkk a jéggalu looloo ay. Waaye nag ndokk ba Maajoor ne ci gémmiñam bu wës nee dina ko takk. May ko Maajoor moo ma gënal may ko bayu ndëpp ba ca bitig ba. Bayu ndëpp ba moom daraam dugguma daraam bu ñu mel ne couleur mel ni taxi son noir.
Day tegle de ba mel ni supame.
Moom dama ne ñàkk lu mu xam.
Mystique may bajanam waaye dama ko xam de.
Ah sañ
Gis nga baayam mi bayti seen wocc na soxnaam ay at. Yaay jóge na du génn kër gi toog rek ñeme sëriñ.
defetu jeeg la.
Gis nga jogay mi ma wax la lu kenn xamut. Gis nga laata moo am ngóor mi fu ne dugg na fa, fu ne bay tiir sama mag boole kaak sëriñ bu mag ca àllu refan ba, fu ne ñu dem fa. Mu def la ko nag sacrifice bu bon. Moo tax keroog ba ñu tuddee ngóor laataa mu am semaine yaa ja laqu na.
Kaaw teef.
Xanaa gisuloo mook Elena boobu ba tey dara daa jaasir lu mu def la.
Ko xoolee ko couleur am nga xam ne ku ñemee sëriñ la, doo ñëw ci bitig ba tooy mel ni bay ndëpp noonu.
Muy yéen moo tax ba ma ko waxee ma gëm ko, man daf ma ko waxee rek tax ma xam ko.
Waaw kay, justement.
Waaw waaw kay nag woote Yàlla gën bu ñu yombalal nga nu. Sa jóge la ñu jóge, wax nañu lépp. Nee na monsieur le maire jox na la 35 millions pour campagne bi. Te ñu ne yow na ñoo bokk koñ bi, ñoo defandoo lépp. Bu lay yónnee 35 millions ñu ne yow la yàggan tey di politicien du fekk kenn nit mu jël 35 millions di ko ko jox. Dégg nga yow kii waxal ak moom, waay yow waxal ak moom.
Ah, sa l'ambition moo bari. Gis nga yow meer ngoone loo teree ba loo tax a baadoo la. Yow meer ngoone juróom ñu bokk fukk ñu bokk bu ay million taxawee war tax fees sa bët bar nga bëgg a ko ne dëndex bànn.
Ah ah wax dëgg Yàlla
Xolal xaalis bu muy leer day génn, ñu xool nu koy séddalee. Fii nga koy teg, ñu xool nu koy séddalee.
Eh feeb eh ndeet ay man te yow moom dangaa mel ni ku yor drapeau ndëpp li.
waay yow piip yow
Yow nag dangaa mel ni kàkkatar bu fekkee xaalis bi tax ngeen xuleen seeni bët bii kenn du ko ko ci def. Xaalis campagne la. Damay woo jeeg ji ñu teg ko liggéey tax kenn ku ne ni fa nga ngeen jóge ca jógay seen. Ah xaalis bi daal enveloppe bi bii doo leen ko def bii. Kii ko tax a jóg bii taxu ko jóg de.
Boo defoon loolu duñ fi ñëw.
boo ko defee woon
Boo defoon loolu duñ million.
Ah ngeen def ak seeni gerafaas yu njàmpe.
Danoo mel ne yow. Yow ngay mel ni ñamali.
yaa nu gën a ñàkk ba
Ngay mel ni
Doo leen ko def bii
ñu roog nag bu ñuul
ñamali yow.
bii da doo leen ko def.
ngay ñu roog nag bu ñuul.
Ngeen kamax
Jeex na, jeex na, jeex na, jeex
Yow li nga bëgg
kamaxi naan
na.
du fi am,
xaalis bi xaalis bi xaalis
Dem leen waay yéen,
li nga bëgg du fi am.
ngeen mel ni ko
Waaw
dem leen waay yéen, ay doo dem leen waay yéen, waay yéen doon dem.
seeni blonde yu ñaxe. Ay jeeg biir day teg blonde bu baax.
day leer, léppay leer.
Seeni blonde metti na ma.
Demal.
Maajoor mën naa fen. Man kii fii kañ la am police? Maajoor bu doon oto chaque jour infraction, signal gauche jàdd droite, signal droite jëm gauche.
Fo jëm fo jëm.
Ah, valise bi ci biir.
Ay man teemaa yuuxu naan ci biir doom ju doogul sax nga indi valise. Yow ma la fekkee ci biir, yow ma la fekkee ci demal jogoy seen moom ca moom laay dem. Bu fekkee moom ay booleeg waa koñ bi ñu tax ñu def mbambax def seeni couleur ut si ma kii mel ni kàkkatar, kii mel ni ko yor ndëppali drapeau ndëppali ca jogoy laa jëm. Lu ma ko may dara lu ma may ma yóbbu ko ngéwul daa ko tëggal lu mel ni lëmbalu vampire, dara du yomb ci kawam tey.
Ada, valise baa ngi dégg, am na ay couche ak ay biberon titim mooy yi bébé bi di nàmp yëpp ngi ci biir. Am na sax sunguf. Dama pare de, xam nga nag dama yoru xaalis moo tax li ma doon denc sama suufu waxanda moom laa jël teel xam nga teel ko indi valise bi, ndax man moom damaa nekkoon prématuré moo tax te bëgg ma doom judd rek nekk prématuré moo tax ma teel ko indi, lépp ngi ci biir.
Major, bu beneen yoonee xaalis bi indi ko fii ma xool lu ma koy gérer.
Ma def ko ci enveloppe bu ñuul wala bu weex.
Foo Boo ko def baax na.
Kon kii mën naa jël bu nganda bi, enveloppe bu nganda bi.
Ok.
Xoola, boo tolloo ci doxantu rek nga woo ma, ma topp sa ginnaaw di la gunge, ndax ma am bës si koñ bi sax ñëpp di ma xool. Waa Aada, doom bi ma jiiñ bu juddoo, est-ce que dina duroog man?
Kan yow? Yàlla bu mu duroog yow.
Ndeysaan, xol bi gaaw sedd nag. I love you.
Major la wax.
Kii valise bi am nay caq sax, mu ngi ci biir caq caq bébé.
Soo paree mën nga jug dem. Damay noppalu.
Daa sonn.
Waaw booy.
Après waaw.
Man damaa seetlu ku bëgg misigul làmb nga.
Après deretu làmb mooy daw fii par xaalisu ngente làmb la ñu ngente.
Yow doomi mbër nga.
Sama papa champion bu mag la woon.
Ku doroon sa baay ci làmb ji?
Cheikh Sarr mooy sama papa.
Cheikh Sarr. Cheikh Sarr mu kër Samba Kane.
Waaw, champion bu mag bi. Amul lu mu defu ci làmb.
Laa ilaaha illallaah, doom yaa ngi may fàttali lu yàgg waay.
Billaay wallaay.
Dafa am benn bés ñu ñuy organiser mbapat mu rëy ci diggante kër Samba Kane ak kër Madia ca xur ba.
Ndeysaan.
Koroog ba arbitre sifflé, sa baay na coppen mbër ma, waaye mbërënti man la, waaye man mbërënti la, waaye kii cuuca ndem si Yàlla cuuca, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, dee na. Dégg nga, sa baay na coppet cuuca, yenn cuuca ñu naan Saar dana daan cuuca, Saar dana daan cuuca, cuuca coqotaan sa baay, sa baay na mbapp toog.
Mu.
Extraordinaire nii.
Rek jogay seen lakkale ba bëgg a dee. Jogay seen lakkale wóotóoral man maa la dese yow jogay seen.
Taxawal, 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 taxawal,
Bu ma laal yow. Bu ma laal ma ne ah jëlee na fi tungu ne indi fi mbër mu ni jadd ci sama kanam mel ni ku def Saint-Valentin. Jogay seen li ma la xamal ak a bari may ma yow sa baay nobul woon sa yaay, sa yaay dañ ko fi ne woon tegg fese ko juróom weer mu ni fi tegg ni pot de fleur. Yaay paate seen lañ gënoon a nopp. Li tax sa doomi baay gën laa tekki. Ah yow day benn bol nga amoon muy ngóor, nga rey yaayi ngóor sacrifié ko. Bi ci des bi nga ko takkee ba tey dangaa jaasir mënatoo am doom. Jogay seen maag yow ci koñ bii du yomb, dina mel ni lëmbalu vampire, dinaa la joobe koñ bi yëpp nañ la dégg. Koñ bi di nga ma ko abal, bi dig moom di nga ko tëj fépp dinañ koy koñ bi moom di nga ma ko abal.
taxawal. Père, lan la?